Aouzu billahi sami alim albaaxil xadim min asheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi ñëwaat tey ci weeru koor tombeeg juróom-ñeenti fan. Ñu ñëwaat ci thème bu am solo muy analyse du niveau type de discours de certains prêcheurs mourides anatomique à la vision et enseignement de Cheikhul Khadim. Ñu war cee ànd ak ku ñu xam miin ko ci jotaay yu mel nii, muy Serigne Cheikhouna Bousso Cumbuleen. Ki ko war a modèle jotaay bi nekk koo xam ne ci membre bi ta waxee liggéey bi fii la bokk, ci la nekk, muy sëñ Mbacke Diop Xudar. École bi ñu invité tey nag, xam naa egg guñ, waaye ñu jàllale ko rek, muy école Cheikh Saliou Mbacke, directeur bi nekk sëñ Bassirou Mbaye. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox sëñ Mbacke Diop kàddu gi. Sëñ Mbacke, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin il karim wa ala ali baytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi dellusiwaat di leen nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme niñ ko baaxoo defee fii ci Daaray Kaamil, bi weeru koor wi teroo ba léegi, ñuy ànd ak yéen ci ay jataay yoo xam ne day jëm ci tomb yoo xam ne yu teel jamono lay doon, yu laal yoonu murit, ak yoo xam ne day laal lu jëm ci wàllu diine, ak it sax yoo xam ne dafay jëm ci wàllu wér-gi-yaram, ak programme yom tin dañ ko jagleel ay musaabaxa saqaafiya, muy séminaire bu yom tin day am ci école arabo islamique yi ak école franco arabe yi, ak it yoo xam ne dañ koo jagleel yenn ci école yi jàng njàngum majalis, wala daara yi nga xam ne ñoo jàng njàngum majalis. Tey jii di juróom-ñeenteelu fan, ñu war cee ànd ak suñu mbokk moo xam ne ku ñu xam ci maydaan bi di toolub tasaare xam-xam, tasaare njàngaleem sëriñ bi. Yaakaar naa ñëw na ci barab bi ay yooni yoon, ànd ak ñun jataay yu mel nii, muy Sëriñ Seexuna Buso Cumbuleen, doon boroom xam-xam, doon gëstukat, doon jàmbaar lool. Ñu ngi koy ndokkeel di ko dalal ak jàmm. Thème bi mu war a waxtaane nag doon thème boo xam ne bu mata waxtaane la, rawatina jamono jii ñu toll, ndax it lii di yoonu murit mel na ne mi ngi tàmbulee tasaaroo ci barab yu baree baree bari. Waaye discours bi nga xam ne mooy discours bi ñuy faral di véhiculer di ko jàllale, léeg-léeg it def na aaje ñu taxaw xoolaat ko bu baax a baax, jàngataat ko, dëppale ko ak njàngalem Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy ki ko sosoon. Thème bi ñu ngi ko tëggee woon qiraatun xawla xitaabaati duaatil irada fil muridiya, muy am njàngat mu jëm ci yenn ci discours yi nga xam ne ñiy woote woo ak taalibe ci yoonu murit ñoom ñoo koy faral di jàllale léeg-léeg. Xam naa Sëñ Seexuna bu ñëwee moom dana ko gën a leeral. Ci njëlbeen danañu taarifal alxitaab, muy discours bi buñ ko waxee lan lañ ci jublu. Danañu andilit duaatul irada, muy ñuy woote woo lii di ak taalibe. Discours ba ca njëkk di discours sëñ bu mag bi, texte yi ak yenn riwaayaat yi nga xam ne dañ ko solee solo jëlee ko ci moom. Dana def tamit benn mulaaxaza, muy benn observe wala ay mulaaxasaat yu bari sax jëm ci ñooñu di woote woo lii di ak murit. Lu ci ne tamit dana ci andi ay exemple yu koy gën a dëgëral. Su ko defee mu tëjee ko yenn yim gis ne moom xëy na ay salbiyaat la, maanaam ay négatif la ci yenn ci wootekat yi nga xam ne ñooy woote woo lii di ak murit. Xam naa kon ginnaaw bi ñu la dalalee, di ziyaarewaat bu baax suñu waajur wi nga xam ne mooy njiitul barab bii di Sëriñ Moustapha Diatara, di ko ñaanal suñu borom gën koo dolli kartan ba naa li nga xam ne moom la am mu eggale yépp. Xam naa kon Sëriñ Seexuna dañ lay jox kàddu gi, la ñaanal suñu borom defal la tawfiq ak taysir ba li nga bëgg a jàllale nga jàllale ko ca anam ga nga ko bëggee, te loolu doon na lu jàpp ni ci suñ borom. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, wa man iqtada bi hadiyihim ila yawmi ddin. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci ab yonentam sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu leen ci nuyób lislaam bi ñu sunu boroom tànnal, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayiba. Ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu sunu koor, lépp lim ci digle ci yërmandeek njëggal ak gore ak yi mu ci dëxëñ ci xeeti tuyaabal yépp, yal nañu ko sunu boroom defal na mu gëne ci ñun. Di teg nuyoo bi ak ziar bi ci loxol Sëriñ Mbàkke mii nga xam ne moom lañu bokkal toog, di sunu mbokk, di sunu wëllëre, di sunu lépp, nga xam ne jataay bi moom xawoon nañu cee mën a wutu, waaye nag di teg nuyoo bi ci loxoom ak di ndokkeel mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawal yëngu yu am solo yii. Ndax ku ne xam na ni Ramadan muy weeru koor, weer wu tedd la, weer la woo xam ne dafa bokk ci ay maqaasidam tawfiiru taat, maanaam fexe ba yu baax yi gën a bari ci biir weer bi. Jataay yi nag dara jiitu ko ci, ndax jataayu zikr, jataayu fàttaliku, jataay xamle ci biir Ramadan dana wute lool ak bu doon ci beneen jataay wala ci weneen weer wu bokkut ak weeru Ramadan. Kon yéen a ngi dimbali nit ñi ci maqaasidu sawm yooyu nga xam ne tawfiiru taat ci la bokk, te mooy fexe ba tuyaaba yi di gën a bari, di gën a fulu. Buñ fi daje woon rek ne ci téere yi di mutaalaa, mu doy sëkk tuyaaba. Suñ ca boolee nag di nab nabi, di jël ay duruus, di jël ay tomb yoo xam ne dañ ciy nafar, di ci fàttaliku loo xam ne day amal njëriñ jullit ñi ci seen adduna, ci seen diine, ci seenu taalibe rawatina. Loolu ñépp a leen ci ameel njukkal. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfal, di ñaan Yàlla mu kàttanal leen. Waaye nag tàmbalee ko ci kilifa gi nga xam ne it moo nekk ci bopp bi te ñu dénk ko barab bi, di sunu waajur Sëriñ Hamdi Jatara. Yàlla na ko Yàlla dëgëral te kàttanal ko te yàggal taxawaayam ba li mu yéene lépp ci liggéeyu Sayxul Xadim bi radiyallahu anhu mu defe ko nu kawe njortam. Ni ko Sëriñ Mbàkke waxe, tomb bi moo doonoon qiraa xawla xitaabaati duaati al iraada fi l muridiya. Ni ñu siyaaxa mawdu bi nag day nuru lu jafe, day nuru it lu xaw a rëy, waaye lu am solo la loo xam ne war na ci sunu biir, ndax li ñu tudde an-naqdu dhaati yi, jàngalekat yi xam nañ ko, dafa am solo ci nit ki. Fexe ba toujours ngay jàngat sa bopp, di critiquer sa bopp, ba mën a defaru balaa nit a jógee ci àll ba di la critiquer. Loolu am solo la. Te njàngat moomu danañu dimbali ñun, dimbali ñi xamut, dimbali ñi xamoon te fàtte. Ndax bu fekkee dañuy jàngat discours yi nga xam ne dana bàyyi ko ci ñi askanale seen bopp ci yoon wi, nga xam ne discours yooyu la ñuy jàngat, ñu di ko faral di yëkkati, loolu danañ ci fekk yoo xam ne yu mënta ñàkk la, yu ama am solo.
Mën nañ caa fekkit yoo xam ne dana aajowoo irshaad, ña muy bàyyi ko ca ñoom, ñu tawjiih leen, irshaad leen ba nga xam ne danañ mën a fexe ba la daan bàyyi ko ci ñoom dootul bàyyi ko ci ñoom. Te loolu lépp day dëppoo ak bëgg-bëggu sëriñ bi. Ndax bu ñu nee xitaab ci taarif bu gàtt, dañuy wax ne mooy alkalaamu alladi yuqsadu bihi ifhaamu man huwa ahlun lil fahm. Kaddu yi nga xam ne danga koy génne te jublu ko digtal nit, te ka nga koy digtal doon koo xam ne am na capacité mën a dégg li nga koy wax. Loolu la ñuy wax xitaab ci tënk bu gàtt. Su dee nag sawti yi, bu dee wax joo xam ne jubluwoo ci sax dégtal, même nit a nga koy dégg waaye jubluwoo ko ko dégtal, mën nañoo bañ a tudde loolu xitaab. Mën naa nekk sawti nag, mën naa nekk it kitaab yi, ñaar yëpp da ci delluwaat. Ndax bu ñu joxe misaal ci jëmmi sëriñ bi ci boppam, la ca ëpp doole ci ay xitaabam da doon nekk kitaab yi. Kon buñ xoolee kàddu képp koo xam ne yaa ngi koy yëkkati, mbooloo toog di la diglu, te ñiy diglu sa kàddu la ñuy diglu, te yow miy wax it la nga bëgg mooy ñu dégg li ngay wax, kooku day bokk ci biir tomb bi. Kooku nag mën naa yaatu, ndax boroom xam-xam bi jàngale mën na cee bokk, muxaadir bi def conférence mën na cee bokk, kilifa gi nga xam ne daa toog ak njaboot ñu wër ko mu leen di dénk wala muy wax ak ñoom mën naa bokk ci biir ñooñu, ba ci imam bi nga xam ne mi ngi ci kaw minbar bi di jàllale xutba bi mën naa bokk ci ñooñu. Moo tax ñu bëgg a njëkk a joxe misaal ci ki nga xam ne moo taxawal yëf yi, moo sos liggéey bi, gën koo xam ñépp, gën koo bëgg ñépp, àggale ko fi mu ko àggale. Suñu xamee nag ay discours am fa mu doon jëm, am njàngaleem fa mu jëm, lépp luñ indi ginnaaw bi te mu méngoo ak loolu, nañ jàpp ne loolu moom lu mat a jàpp la, lu mat a bàyyi xel la. Waaye lépp luñ indi nag te mu juuyoo ak loolu, nañ jàpp ne loolu moom laalewul dara ak moom, laalewul dara ak moom. Ndax ginnaaw bi sëriñ bi sosee liggéeyam bu màgg bi, woote woote bu rëy bi, Yàlla dogal na mu dimbali ñu ci wax ñu lim bëgg, wan ñu it yoon wa. Ndax bind na ay téere, taalif na, wesar na, bind na ay rasail yu bare bari yoo xam ne daf ko daan jokkalanteeg mag ñi ak naari gànnaar yi. Yar tamit ay mag ñoo xam ne daf leen a yar ca lam bëgg ñu yaru ci, te loola biñ ko xoolee mu dëppoo lool ak lim doon jàngale, te lépp tënku ci biir njàngaleem lislaam. Kon moom woowuñu rek dal di ñuy mbërgël, nga xam ne nu ñu neex mel, lu ñu neex wax. Bim ñu woo ba ñu dikk, orienté nañu, wax ñu fa mu jëm ak fa mu bëgg ñu jëm fa, waxit na mu bëgg ñu jëme ko fa. Kon dimbali nañu bu baax a baax. Ndax boo xoolee, boo demee ci ñu jël misaal ci ñaari téere rek, muy Tazawudu Shixaar ak Tazawudu Shubbaan, ñaari téere yooyu nga xam ne daanaka xaw naa tënk li ëpp ci ñun, te mooy ndaw ñi ak waxambaane yi. Da ngay gis ne téere bu ci nekk, muqaddima ba, maanaam njëlbeen gi, maanaam introduction bi nga xam ne dana ko ci def, dafay orienté ndaw ñi bëgg ñu teel koo mel ak fi mu bëgg ñu jëm fa.
Sëriñ bi
Demal ci Tazawudu Sixaar: yaa ayuha sibyaanu la tastaxilu an il huda. Baat bu am solo ngoog boo xam ne boo delloo ci alquran da ngay gis la ca sunu borom wax: képp ku ko nekkee ci kaw suuf ba fekk si ma, doo texee di, doo sànku, doo alku, te doo ragal dara. Nga xam ne moom la bëgg ñu nekk ko fi moom Yàlla ci kaw suuf. Alhuda googu nga xam ne moom la Yàlla bëgg ñu nekk ko ci kaw suuf, moom la sëriñ bi dénk képp kuy ndaw te askan la sa boppam ci moom: la tastaxilu an il huda. Alhuda nag, suñ xoolee yam ca teg, Day mel ne daf ñoo orienté ci yi nga xam ne mooy tax ñu mën koo am. Wa bil ulumi ishtaghilu, nga xam ne kon faaw ndaw ñi war a def seeni yitte mu doon sàkku ji xam-xam, ndax njubug Yàlla gi kat daf ko tëral ci anam goo xam ne jafe na lool nit mel na mu war a mel te xamul, lu jafe la. Yàlla nag dafa jaboot, Yàlla dafa jaboot te day maye, waaye ci liñ miin moom nga doon nit ku jub te xamoo la nga war a xam, lu jafe la. Buñ nee jub nag mooy njubug Yàlla gi moo tax ñuy wax, waaw, du njubug rek nit ki déggoo na ak yow, dëppoog na ak yow ci gisiin, dëppoog na ak yow ci xalaat, loo ko wax mu def ko, loo ko tere mu bàyyi ko, nga ne nit ku juba ngi. Waxuñ njub googu, njubug Yàlla gi li Yàlla tudde ak njub moo tax ñuy wax. Te mooy ndigali Yàlla yépp nga nekkee ca nam ko diglee, tereem yépp nga di ko wattandiku sa kem kattan, di jëflanteeg doomu aadama yi ci anam goo xam ne moo dëppoo ak ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ci ñu war a jëflantee noonu. Njubug Yàlla googu moo tax ñuy wax. Sëriñ bi nag wan nañu yoon woo xam ne ci njëlbeenu téere boobu day wane li mu bëgg ci ñun mooy ak njub, waaye yoon wii tax ñu mën ko am nag bokk na ca wa bil ulumi ishtaghilu. Yoon wi nga xam ne moo ñu dimbali ci ñu mën a sàkku xam-xam ba am ko, day mel ne ñëwaat na ci ginnaaw bi teg ñu ci yoon woo xam ne ku ca góorgóorlu faaw suñu borom mën na la dimbali ca la ngay sàkku. Te mooy fastaxilu bil xifdi wa tilaawa, nangoo sonn, nangoo jàng, mu jaral la xiif, jaral la mar, jaral la foog guddi, jaral la sonal say cër, jaral la ñàkk, fexe ba li ngay jàng nga di ko xam te di ko mokkal. Fastaxilu bil xifsi wa tilaawa. Loolu it la la cay dimbali mooy wajtanibu majaalis shaxaawa, fexe ba moytu nag yenn jataay yi, jataay yi nga xam ne ko tudde jataay yu texee di, bépp jataay boo xam ne doo fa dolleeku ci sa diine, doo fa dolleeku ci sa àdduna, doo fa dolleeku ci sam xel, nga di ko wattandiku, rawatina nag jataay booy loroo. Kon jataay yu bari yi, yenn garam place yi, la koy jar dëgg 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 mu doon loo xam ne wóor na la ni da nga fa dolliku ci kenn ci yi ma wax. Bu dul lool nag nga di ko wattandiku sa kem kàttan, dana la gën a xiirtal ci farlu ci nangoo jàng. La lay dimbali nag ci moytu jataay yooyu tamit day mel ne sëriñ bi dikkaat na ci walazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Fexe ba gaa yi nga xam ne xam nga leen ci ak farlu ci seen digganteeg seen borom, nga xam ne xam nga leen ci ak farlu seen digganteeg seen borom, ngay takkook ñoom foo toll, di leen xeeñtu, di jaxasoog ñoom, te koo xam ci moom ak sàggan nga moytandiku ko. Ñaare koo àndal ab diir, jaxasoog moom ab diir te gisoo ak dolleeku ci sa digganteeg sa boroom, seetil keneen koo am ci moom yaakaar, koo xam ne da nga dolleeku ci sa digganteeg sa boroom. Loolu ci njëlbéenug tazawudu sixaar nga gis ne kon ndaw ñi moom teel na leen a orienté moom sëriñ bi, wax leen yoon wi nga xam ne ci la bëgg ñu aw ci. Léegi discours bii nag, yow mi ndaw, xam nga yaa ayyuha sibyaanu la wax, yow mi ndaw bi nga feeñee jamono ba bi ngay am 25 ans ba bi ngay am 30 ans, bépp discours boo xam ne diglu nga ko mu jëm ci ndaw, nga xool mu wuuteeg lii sëriñ bi jàngale, yow fexeel ba am nite gu toll ne bul ko ko jëndee. Amal nite gu toll ne discours boobu bul ko jëndee lii la Sëriñ Tuubaa jàngal. Ndax nag li ma wax ci njëlbeen gi, moom mooy ki sos, gën a xam ñépp yoon wi, gën koo bëgg ñépp, te it xam ci ñun sax nag la gën ci ñun, xam ci ñun la gën ci ñun ci lu ñu xamul ci suñu bopp. Kon yow mi ndaw, loolu mu la dénk, bind ko mu ne wat ñépp teg ko bët, kenn sikki sàkkewu ko, kenn werantewul ci ne sëñ bee ko bind ak bind ko, muy loo xam ne ñépp dëppoo nañ ci. Fexeel ba loo déggati mu jëm si ci ndaw, moo xam ndénkaan la, moo xam luñ bind la, moo xam lu ñuy wax la, waaye soo ko xoolee daal mu wuutee ak lii, yow fexeel ba lii la sëriñ bi dénk, yow góorgóorlu ci. Tax ne boo ci góorgóorloo da nga nekk ci njubug Yàlla gi Yàlla bëgg nga ne ci, te boo ca nekkee ëllëg yow mal xeyam àjjanaay sa kër. Kon sëriñ bi dimbali nañu ci ni ma ko waxee léegi.
Boo demee ci tasawudu subbaan, même dénkaan li wala sorewuñ, noonu la ko dénkee waxambaane yi. Yaa ayuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen ñi nga xam ne ay waxambaane ngeen, su ngeen ragalee gàcceeg àdduna ak àllaaxira, na ngeen jiital xam-xam ci jëf. Loolu kon day dellusiwaat ci li ma doon wax ne Yàlla dafa jaboot, mën naa maye lu ne, waaye nag miinuñ lool lool nit ki mel na mu war a mel ci digganteem ak boroomam te xam-xam jiituwu fa. Loolu miinuñ ko lool. Kon na nga jiital xam-xam doog ca teg jëf. Booy jiital xam-xam it, wax na la xam-xam yi nga xam ne moo mat a jiital, nga xam ne boo leen xasee jiital, lu yàqati sa jëf mën naa bañ a yomb. Ndax xam-xam yépp yemuñ, ni boroom xam-xam yi wuutee noonu la xam-xam yi wuutee. Am na ci xam-xam yoo xam ne bañ koo xam a gën xam ko, wala iyaasu billah, ndax xam-xam buy wowal xolub boroom, di ko fàtteloo Yàlla, di ko xiirtal ci ab safaan, kooku bañ koo xam a gën xam ko. Donte nag am na maqula boo xam ne dañuy wax ne ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi, waaye duñ ko jëmee nag ci xam-xam boo xam ne daf lay lor. Kon fa qaddimu taalluman ala amal la wax. Fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa miria. Na ngeen fexe ba su ngeen di sàkku xam-xam it, na ngeen jiital al aqaid as sunniya. Bul topp rek xewuk jamono ji wala njariñul xam-xam bi nga bëgg a tànn ngir sàkku ji ko, waaye da nga jiital aqida, pas-pas bu sell sa diggante sa borom xam-xam bala koy jàngal, ba nga xam ne faaw nga teg Yàlla fa nga ko war a teg, xam na ngay jëflante ak moom. Mu doon aqida boo xam ne dafay tegu ci njàngaleem sunna, du ami werante, du am ay sos, du am ay duur. Kon loolu mu digal waxambaane yi tamit, ni ma ko waxee woon léegi ci ndaw ñi, yow mi nga xam ne jeune nga, fexeel ba discours bii nga xam ne moom la sëriñ bi jëmale ci yow, lu jamono yàgg-yàgg, bépp kàddu boo mën a dégg wala bépp maqaal boo mën a gis muy wax ci waxambaane yi, di ay ndénkaan wala muy leneen, nga jàngat ko gis mu wuuteeg lii la sëriñ bi dénk ak lu mën a xew yow, loola moom bu ko jëndee lii la sëriñ bi dénk, ndax lii la sëriñ bi dénk mooy li gën ci yow, wa ala kulli haal. Kon ñaar yooyu buñ dikkee ci manzumaat yi doy na ci misaal, muy njëlbeenu mu tasawudu sixaar, njëlbeenu tasawudu shubaan. Noonu mu bindee ci way, noonu la bindee ci wesar, ci njàngale moo xam ne it dafay jëm ci orienté rek njaboot gi ngir bëgg ñu aw ci wenn yoon, te mooy siraatal mustaqim. Loolu dañ ciy tënk. Boo demee ci majmu'a da nga gis tënk bu gàtt boo xam ne mën nañu wax ne sax daanaka risaala la, boo xam ne sëriñ bi da ciy wax ak képp koo xam ne murit nga, di góor wala ngay jigéen. Ginnaaw bi mu nuyoo ñépp nag, nuyoo boo xam ne mag ña ciy ñaanal sunu borom defal ñu ca assalaamata wal aafiya, daan ne digal naa képp koo xam ne aju nga ci man, képp koo xam ne aju nga ci man, digal naa la nga xam lu ji say faraid, attey laab, attey julli, attey woor, aj Makka, azaka, ak lépp loo xam ne lu ab jullit war a xam la, digal naa la nga dem xam lu ji ko. Daa cee teg ne nag warlul naa leen nag man, warlul naa leen yéen góor ñi ak yéen jigéen ñi, warlul naa leen danaa taalif ay taalif yoo xam ne loolee dana ci nekk. Moom nag ñaari téere yi ma joxe misaal léegi firnde la ci lam warlu woon, moom def na ko. Li ñu war a xam ci suñ diine moom bindal nañu ko, ba képp ku góorgóorlu ci jàng ko te xam ko, dana jafe lool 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 nga doon xobu garab boo xam ne ngelaw lu ñëw yóbbaale la, dana jafe lool. Loolu wesar la. Buñ demee ci rasail yi nga xam ne it daf ko daan jokkalanteeg mag ñi diirub lim nekk ci tukkeem bi, ak yim daan jokkalanteeg naari Muritani yi, da ngay gis ne lépp rek ci xett li nit ñi Ci anamu soññ leen ak dénk leen ci farlu ci seen diggante ak seen boroom, farlu ci seenu dundin ci kaw suuf ba mën a texe fii ci àdduna, texe ëllëg yowmal xiyaam, ci lay delluwaat. Ba muy dénk maam Thierno Ibra Faty lam ko doon dénk ca Jolof bi muy waajal tukkeem bi ca Mbàkke Bari, mooy dénk naa la jàng ak jàngale ak bay. Njaboot gaa ngi noonu, bu jàppandee ngeen defe ko fii, bu jàppandiwul ngeen nga seet beneen barab boo ko mën a defee nga defe ko fa ak ñoom. Loolu nag dafa boole adduna ak ëllëg, ndax jàng ak jàngale ak bay ak jaamu yàlla am na ci lu mën a defar tey, am na ci lu mën a defar ëllëg. Kon moom loolu la bind, loolu la doon dénk it njaboot gi. Mag ñi mu doon yar it ci loolu leen doon yar. Képp kuñ ne sëriñ bee ko yar, yar nag day mbir moo xam ne mbir mu doy war la. Ñi nga xam ne moom moo leen yaral boppam ca ba ñuy ndaw ba doon mag, mu tërbiye leen. Boo xoolee seenu doxiin lu toll ne tarfatal ayni duñ ko wuuteeg sharia. Doo leen mën a xebat ci lenn loo xam ne da ngay ŋàññi lislaam. Loolu sëriñ bi noonu la doon doxe. Kon mag ñi ci loolu la leen yaroon, ñoom mag ñëpp. Yar na leen ci jaamu yàlla, yar na leen ci liggéey, jox leen ndigal ci ñu sañ ci ay barab, ñoom it di ca yar seenu njaboot. Yemu ca, waaye bi mu demee ba suñ boroom dogal dogalam bi ba nga xam ne nekkatul ci liberté boppam, nga xam ne moom day mel ne li ëpp ci ak dundam dafa tënku woon ci ay loxo, muy nattu boo xam ne suñ boroom moo ko teg, da ci la liggéey liggéeyam bu màgg bii. Waaye bi mu demee ba lu baree bari tënku ci moom, teewul daf daan woo mag ñi di tënk ak ñoom ay jataay, muy tomb yu am solo yooyu ngeen di dégg, di tomb yoo xam ne saa bu waxee ak ñoom ba noppi seen xel yépp ci yowmal xiyaam lay dellu ak seen borom subhaanahu wa taala. Muy tomb yu riis yoo xam ne mi ngi tisaaroo ci barab yu bare bari ngeen di ko dégg, tomb yoo xam ne tomb bi soññee la. Am na soxna suñuy wax soxna Faati Aw Balla Jóob, moom Tiwaawan la nekkoon, bokkoon na ci ñi nekkoon Njaaréem, bokkoon na ci ñi nekkoon Daaru Salaam. Moom dañ ko indi woon joxoon ko sëriñ bi. Daanaa ko fa fekk di ko laaj ay laaj, di ànd ak sëriñ Fàllu Mbàkke mi moom sëñ Jiili Gànnaar. Bokk na ca nag yañ ko doon laaj loo xam ne xaw naa engagé tomb bi ñuy waxtaane tey, maanaam laaj ko maanaam sëriñ bi jataay yi nga xam ne da ko daan am ak njaboot gi, ndax daanañ ca dégg jataay yoo xam ne daana ci am jataay yoo xam ne waxtaan moom daan waxtaan ak ñoom méngoo naag yi ñuy dégg tey. Waaye moom de nee nañu man de mësumaa gis koo xam ne daa jóge ca jataay ba sëriñ bi amal ak ñoom di waxtaan, ñëw nga gis ci moom mbégte. Ku fa mas a jóge da ngay gis ne day tiit, jàq, gën a farluwaat ci digganteem ak boromam. Moom loolu la ñu tontu moom. Ku fa mas a jóge rek tiit, jàq, gën a farluwaat ci digganteem ak boromam, waaye jóge fa ànd ak mbégte moom mësta gis ku ko def. Loolu nag lañ cey dégge mooy toujours daf leen daan jafeel mbir yi ngir ñu gën a farlu, daf leen daan xiirtal ak di leen soññi ci seeni taxawaay seen diggante ak seen borom. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu ci la yar mag ñi mu àndaloon. Sëñ Mbàkke Buso, gis nga discours yi nga xam ne daana ko amal ci bu xew-xew masaana am ci yoonu murit, discours yu tàng lay doon. Waaye nag ba muy ndaw la àndoon ak Serigne Touba, mu def ci moom li nekk ci moom lépp, wóolu ko ci lu bari, dénk ko yu baree baree bare ginnaawam. Kookee nag mënuñoo gis ci moom lenn lu wuuteeg noonu sëriñ bi doon doxe. Banu Balla gis ngeen ko, discours la boo xam ne doy na waar. Da ngay xam ne kii ku fiir ci diine jaa ngi nii, waaye ku fiir ci sëriñ baa ngi nii, waaye ku bëgg a sagal Sayxul Xadiim a ngi nii, waaye ku bëgg a sagal lislaam a ngi nii. Wax nañu ne sax tolloon na jamono joo xam ne bi ñu demee ba nga xam ne gisatuñu sëriñ bi, Moom àggoon na ci àgguwaay boo xam ne am na ñenn nag ñoo xam ne suñu yëgee ni mi ngi ñëw jëm si seen kër, dañuy xoolaat kër gi lépp lu mat a jekkal, toogaay bu mat a defaraat ñu defaraat ko, ngir ne fépp fu mu tàbbi, lu mu fa fekk, lu mu fa séen lool, bu ko Cheikhul Xadim séenoon dana wax ca loolee, moom bu ko séenee dana ci wax. Loolu nag aw defarin la, aw royin la it nag, aw royin la. Noonu mu ci yare Sëriñ Mbàkke Buso, mag ñi àndoon ak moom noonu lañ mel. Damaa joxe misaal ci moom rek, ndax kenn ku nekk ci ñoom gis nañ say discours, gis nañ sa mbind, waaye lépp day delluwaat ci dëgëral ak gën a xiir njaboot gi ci li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci ñoom. Loolu daa wàcc ba ñëw ci njabootu boppam gi. Xam nga njabootu boppam gi am na ci ñoo xam ne dañoo bokk ca mag ña, dañoo am tawféex yi na sëriñ bi yare mag ña, tërbiye leen, ñoom dañoo am tawféex jooja, mën a wëlbatiku di ay doomam. Ku mel ne Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil, soo xoolee ñoom nag seen discours yi ñu doon amal te ba léegi mi ngi fi bari lool, maanaam yoon wa sëriñ bi awoon, même uslub bi sëriñ bi am ak foofu la ñuy aw ak njaboot gi. Am na discours Cheikh Mouhamadul Moustapha boo xam ne dama caa jël ñaari baat yoo xam ne dama koy jël lu baree bari di ci delluwaat ngir fi jamono toll. Xam naa ne boo ko waxee ñu ne déedéet, waaye ci biir xitaab bi dajee wax ne al irada laysat mujarradul kalaami fa xasbu. Loolu nag mooy fi jamono toll, maanaam dañu bëgg a jël ak al irada muy ak taalibe def ko muy ay wax. Cheikh Moussa nee na du waxi kese, dafa am ay xarain yoo xam ne ñooy ànd ak moom di firndeel ne lii nga wax kat dëgg la ci yow. Kon nag boo ko waxee ba noppi nag ñu gis ci, gisuñ ci yow xarain yooyu, waaye ñu gis ci yow safaan ba, loolu dañuy jàpp ne ku tàbbi ci mbir la te taxul mu tënku ca mbir ma nam ca war a tënkoo. Loolu nag dinañu ci dikk ci kanam, ndax ñu bari nanguwuñ ko ci seeni yëngu, ñu bari nanguwuñ ci seeni yëngu nga ñëw adhéré wu ci biir mbooloo mi ba noppi nag suruut yi ñu teg ngir képp ku ci bokk war koo wéyal nga bañ koo wéyal, ñu bàyyi la ci biir, loolu ñu bari nanguwuñ ko. Cheikh Mouhamadul Fadilu rakkam ci gis nga ko, boo demee ci ay mbindam moom it ku soññee la, ku xiirtal nit ñi la ci jaamu Yàlla, ku xiirtal nit ñi la ci rafetal seen iraada ci seen diggante ak sëriñ bi, te mooy fexe ba xam li sëriñ bi bëggoon ci ñun, fexe ba xam li sëriñ bi bëggoon ci ñoom ñu ne ca, xam li mu bëgg ci ñun ñu ne ca. Ku sonn la ci ay mbindam ci feeñal loolu. Ba dem na sax ba nga xam ne keroog bi muy wootee bis bu màgg bii ñu defee fii ci Touba, muy màggalu Touba, nga xam ne moom ci ndigalam lañ ko wootee ngir daje si ko Touba, moom Cheikh Mahamadul Fadil, discours boobu da ngay gis ne da caa soññee bu am solo, te mooy wane ni kat fu ñu koy defee fu nekk bu fa munkar am, danañ fexe ba màggal ko ci ay ibaadaat loo xam ne tey bu sëriñ bi ñëwoon teewe ko day sant ñooñu gërëm leen, waaye du ci am dara lu ko naqari. Ñooñu noonu lañ doon góorgóorloo ci sagal Cheikhul Xadim ci seen kàddu ak ci seeni mbind, ci seen diggante ak njaboot gi. Sëriñ Abdul Ahad mi ko wuutu, gis ngeen ni moom yàggul, ñu bari fekk nañ ko, àggoon na ci lu nit tabja tabja, saa boo déggee kàddu sëriñ Abdul Ahad ci asalaamu aleykum ja, da nga taxaw diglu ko ba xam li muy wax lu mu doon. Su waxee ba noppi nag nga xamaat bu baax sa borom, xam na nga koy jàppe, waaye xamaat bu baax Sëriñ Tuuba ak na nga koy jàppe. Moom discours am yépp ci loolu la doon jëm. Dëkk bii di Touba gis nga ko bi muy def déclaration ci di ko sellal ba mel nii mu mel tey, ndax Touba xëyut xëy rek mel nii mu mel, waaye moom moo ko laabal sellal ko ba daray munkar doo ko fi gis. Fuñ du defee lu bon nag amut, waaye fuñ ko dut feeñale am na. Yàlla dogal na nag Touba moom kenn du ko fi feeñal munkar. Ku dëgër bopp ba di ko defit da nga nëbbatu ba sonn ba du ko jarate ci yow, waaye moom laabal na ko laabal goo xam ne lépp lu nit def te muy ab safaan bu feesee ñu teg ci sa kaw ay daan. Boobu discours bu am solo la jël boo xam ne àgg na ci ne sama bakkan laa ci teg. Doomi Serigne Touba jooji nag nga xam ne moo ko fi nekkaloon di Serigne Touba, su demee ba àgg ci ne nag yii nga xam ne maanaam amuñu solo di tere Yàlla yi, sama bakkan laa teg ci képp ku ko mënta bàyyi, maa yow ñu dem ci ba ma koy wuute. Loolu wane na ni ñooñu doonuñu woon ñuy sànk nit ci ay wax.
Daawuñ wax luy sànk nit ñi, daawuñ jëf luy sànk nit ñi, daawuñ wax luy tàyyelloo nit ñi ci jaamu Yàlla, daawuñ wax nit ñi loo xam ne suñ ko melowoo buñ génnee ku leen gis te ne ci sëriñ bi lañ bokk, loolu doon yàq derub sëriñ bi. Ndax sëriñ bi dafa sàkk woon ci mag ñi ca Jolof, ca Céen Jolof, ne leen mbaa bokku leen ci ñi nga xam ne dañuy yàq sama der. Bañ ko laajee dane mooy di ma woote woo ba noppi mel melokaan woo xam ne képp ku bëgg a wax ci man dara man koo jaare ci yow, loolu mooy yàq derub sëriñ bi. Wala ngay wax wax joo xam ne képp ku bëgg a wax dara sëriñ bi wala yoon wi man koo jaare ci yow, loolu yàq derub sëriñ bi la. Kon nit ki ni muy sagale Cheikhul Khadim mooy fexe ba comportement am, ay waxam, ab jëflanteem, bu mu ci feeñal lenn loo xam ne nit ki mën naa sukkandiku ci loolu wax ci yoonu murid lu ñaaw, wala mu bëgg a wax ci sëriñ bi ab safaan. Te nag loolu bari na lu muy am, bari na ñoo xam ne saa buñ waxee ci seen biir wax yooyu nit wax ci sëriñ bi lu mu ko wërta wax, wala mu wax ci yoonu murid lu mu ko wërta wax, loolu nag du sagal sëriñ bi. Ndax mënuñoo xam ci sëriñ bi lu yees lu baax lu mag ñi xamutoon te waxuñ ko. Loolu mënuñ ko, mënta nekk, ndax mag ñi ñoo ñu gënoon a xam sëriñ bi, ndax dañoo jonjonte woon ak moom, jaxasoo ak moom, la ne ci ñoom mu def ko ci ñoom. Waaye teewul na ñu doonoon ay nit yoo xam ne du ñu wax mukk luy tax nit sukkandiku ci ba wax ci yoon wi wala sëriñ bi lu dul noonu. Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke radiyallahu anhu moom it gis nga bi mu demee ba nekk ci bopp xilaafa gi ak ba mu ci nekkagut, moom bañ na ko ba discours boo xam ne dana mat 5 minutes jafe na loolu nga gis ko ci ay discours am, te lépp day delloowaat nañ ci istiqaama, sax ci njub rek. Sax ci njub googu mooy li sëriñ bi ne woon, la tastaxilu anil huda, bu leen yittewu lu dul ak njub. Moom mu fab discours am yépp orienté ko foofu. Waaw, ñu sax ci istiqaama. Loolu mooy dëggi dëgg ay waxam, nga xam ne benn discours boo xam ne dana ko def ba mu jeex te soññeewu ci loolu du am. Te li muy gàtt gàtt kàddoom yooyu, li muy gàtt gàtt nag, kàddu yi Cheikh Mouhamadou Mourtada ko gën a gàtt. Te moom it foofu la delluwaat, jaamu Yàlla te tënku ci ndigal, jaamu Yàlla te tënku ci ndigal, muy ñaari baat yu riis. Ndax jaamu gi Yàlla sa diggante ak sa borom la, te moom la la digal, loolu la la fi indee. Yow nag la engagé, Yàlla la ko digal. Yàlla nag du nit, Yàlla du nit de. Li la Yàlla digal nag fexeel ba bu nit dox sa digganteeg moom, ndax ku dox sa digganteeg li la Yàlla digal, Yàlla la bind bind ko. Kon defal yitte ci li la Yàlla digal moom, sa digganteeg moom bu ci dara manqué. Tënku gi ci ndigal, yow kat yaa xool ba gis ne sëriñ bee la doy, nga jébbal ko sa bopp, bokk ci ak njabootam. Su dee dëgg ci yow nag, faw nga tënku ci ndigal, di wattandi ko ay tereem. Boo tënkoo ci ndigal nag mooy nga delluwaat ci am njàngaleem, lam ne lii laa bëgg ngeen ne ci. Aleykum yi ci biir mbindum Cheikhul Khadim kenn xamul nu mu toll, dénk naa leen, dénk naa leen, loolee faw nga tënku ci. Bu dee li nga woote sa diggante ak moom dëgg la. Soo nee ci moom nga bokk ba noppi tënkuwoo ca loola nag, kooku yow la engagé. Man naa am boo jàppee ne am na koy nax it, sa bopp ngay nax. Te dara àdduna jëru ko, bokk ci ñi nga xam ne dañuy ne fii jàpp ne ñi ngi ci dara, te bala ñoo xam ne nekkuñu ci dara muy ëllëg yowmal xiyaam. Dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Loolu dara àdduna jëru ko. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Boo ñëwee ci Serigne Saalix mi nga xam ne it moo fi mujj ci doomi Serigne Touba yi, ku ne xam ne ay discours am daawul gudd, waaye daana soññee bu baax, daana orienté nit ñi ci loo xam ne seen njëriñul àdduna la ak seen njëriñul ëllëg yowmal xiyaam. Di leen xiirtal ci jaamu Yàlla, di leen xiirtal ci fegu ci tere sunu borom yi, waaye di leen xiirtal ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Kon ñooñu nga xam ne ñoo ko wuutu ci ay doomam, kenn ku nekk ci ñoom boo jëlee mbindam wala nga jël kàddoom, doo ci gis lenn lu wuute ak la Serigne Touba doon bind di ko digle, wala lañ doon nettali te jële ko ci moom, mooy ay tomb ak yu demee noonu. Wuute wuñu ak moom ci dara, dañoo xam rek li mu bëgg ci njaboot gi, ñu ñëw di sos, ñu ñëw di sof ca loolee mu nekkoon di gën a yaatal. Su ko defee nag Bu ma jëlee misaal ci ñooñu, damay dal di dellu si nag ci jamono ji fii mu toll, fii jamono ji toll, nga xam ne wax dëgg Yàlla bu ñu xoolee yoonu murit am nañ ay waxtaankat, mën nañ ko tudd ay muxaadirun yoo xam ne boroomi xam-xam lañ, ay jàmbaar lañ. Ñooñu mën nañu leen a séddale ay xaaj yu baree bari, ndax am na ci ay gone yoo xam ne rawatina ima yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci minbar yi, ñu ne ci minbar yi ajjuma di def xutba yi, soo xoolee li ci ëpp ay ndaw lañ. Waaye jamono ji ñu toll ni muy tasiré ci askan wi kiimaanu suñu borom la, ndax njàngaleem lislaam mu sell la ñuy porté, delluwaat ci sëriñ bi, dellu ci ay mbindam ak i téeréem, indi ci lu leer loo xam ne da ngay xam ne kii kat mi ngi liggéeyal Cheikhul Khadim. Loolu biir dëkk bi ak biti dëkk bi ñoo ci yemoo. Njabootu sëriñ bi ñi ngi ci liggéey liggéey bu ama am solo ci kaw minbar yi, xutba yi mi ngi defar lu baree bari. Ba léeg-léeg sax nga gis ñoo xam ne duñu bokk ci yoon wi, waaye dañu apprécier xutba yooyu ngir tegu gi mu tegu ci lislaam. Dañu apprécier xutba yooyu, te ñooñu koy defi nag ay murit lañ, ay murit lañ. Man nag murit saadix dama ko xamut, moo tax du ma àgg ci saadix ji, waaye ay murit lañ. Ba ma déggee ci Sëriñ Moustapha lay mu ne amoon na mbind mu sëriñ bi masa liir, gis sa ñu tudd diw murit saadix, mu wax kooku ne ko ku la wax ne kii murit saadix la, ne ko faral saadix ji, te kooko bokk ca mag ña. Man booba laa noppee jéem a seere ci nit murit saadix. Li nga wax daal ne murit nga moom mën naa la ko seere, waaye saadix ja nag moom dañ koy bàyyee sëriñ bi, moom moo koy atti. Waaw, ginnaaw ku bokk ci mag ñi la sëriñ bi ne faral saadix ji, ku la wax ne murit saadix la, loolu day ndomb ak tànk goo xam ne man du ma sañ ku tëb rek ma ne la murit saadix. Donte nag léegi moom ñun ñëpp ku ne ci ñun rek am na ku la takkal garaat boobu. Waaw, ku ne ci ñun murit saadix, murit saadix, murit saadix. Loolu dafa day dellusiwaat ci discours yi nga xam ne ñu ngi koy tenir jamono bu nekk. Day dem ba réere la ñu baat yi, réere la ñu maanaam daraja yi, te yooyu waroon nañu fexe ba mu bokk ci yi nga xam ne nit ñi dañuy xam ne lii du lu ñuy foyee, du loo xam ne ku tëb jox ko nit. Waaye nit ki mën naa àgg nag àgguwaay boo xam ne ci diggam ak sëriñ bi, xëy na sëriñ bi mën na koo xamal ne murid saadix nga. Kon am nañ ay imaam yoo xam ne ñu ngi def ay discours yu am solo ci jumaa yi. La jiitu xutba yooyu am na ay ndaw yoo xam ne foo dem fekk leen ñu def ay bayaan, mu nekkit yu ama am solo yoo xam ne mi ngi tisaaroo, ñu di ko dajale ba nga xam ne léegi àdduna bépp maase nañ xam ne yoonu murit ak lu mën a xew moom ay boroomi xam-xam a ngi ci, muy ay ndaw di ay mag, ay jàngkat a ngi ci, ñu farloo ngi ci, ñu tege ci yoon a ngi ci. Loolu moom ñëpp ko maase xam, ngir jumtukaay yi yaatu na, porte yi nga xam ne mën nañ caa génne ba wane njàngaleem sëriñ bi yaatu na. Am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci loolu liggéey bu am solo. Waxtaankat yii nga xam ne am nañ ko it muy ay jàngalekat yoo xam ne, ndax xam nga am na lu ñu tuddee diiwaan. Diiwaan daawoon na am bu njëkk fii ci jumaa ji, ñi fekkee loolu daa nañ ko fekkee. Booba boo ñëwee ci penku jumaa ji da nga gis kuréel yu baree bari, kenn ku nekk takki rajoom ñu wër ko muy diiwaan. La muy wax nag moom yitteem mooy ñi ko wër li ñu yor ci weccet nañ ko ko jox. Dana fexe nag ba ràbb ko ci sëriñ bi rabbiin woo xam ne dana leen neex ñoom, ndax nit mën nay dégg ñuy wax ci sëriñ bi loo xam ne wérut, waaye rabbiin wa day mujj rek mu neex ci xolam. Waaye mooy diiwaankat yooyu nga xam ne dañ leen a mujj jële fii ci penku jumaa ji. Am na ci ñoo xam ne am nañ ay audio ba léegi, ay cassette, boo ko kii da nga ko dégg, lu yaatu woon la ci dëkk bi. Kon am na lu ñu tuddee diiwaan, am na lu ñu tuddee muhaadara, muy conférence. Muhaadiruuna yooyu nag ay boroomi xam-xam lañ yoo xam ne day nekk lu scientifique la ñuy waxtaane, day nekk it lu mawdu'iya loo xam ne dañ lay delloowaat ci ay maraaja ak ay masadir, ne la boo demee ci téere sàngam da nga fa fekk nangam, nga xam ne li ñuy wax loo ci bëgg yaatal mën ngaa dellu ca barab bañ ko jëlee, Boo demee fekk fa lu yaatoo yaatu yow jàngkat bi. Ginnaaw nag toll nañ ci jamono boo xam ne jamonoy xam-xam la, nga xam ne xam-xam moom mooy doxal lépp. Bu ñu amee ay benn benn yu mel noonu ci biir yoon wi, ñooñu war nañ leen a dooleel, war nañ leen a wane ba àdduna bépp xam ne kat ñii ñi ngi liggéey. Amoon nañ ko ca bu njëkk booba saaxa bi nii mu xate léegi xate wutoon noonu, ndax léegi dañoo dem ba jëmmi waxtaan ñu di ci irtizaaq, def ko barab boo xam ne dañ ci fàggu wërsëg, dañ ko commercialiser ba nga xam ne kenn ku nekk mën nga ciy tàggatu ngir jàpp ne mën nga ci amee la nga bëgg a am. Waaye ca ginnaaw ñan lañ amoon comme ñuy yee nit ñi ak di waxtaan ak ñoom, booba daawoo dégg yi ngay dégg. Ku mel ne Sëriñ Sàmbay rahmatullahi alayhi, mu liggéeyal ci sëriñ bi liggéey bu yaato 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 bu am solo, ba fi mu ne nit ñi toll sax ñu tayeel ñi dañ naan moom wax yowmal xiyaam rek lay wax. Moom waxul waxi boppam, Yàlla nee na, yonent bi nee na, Cheikhul Xadim nee na. Kooku boo demee ba ay waxam déranger la, war ngaa xoolal sa bopp, jàngat sa bopp. Ku mel ne Sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo liggéey ci liggéey bu am solo, def ay waxtaan yu baree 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 bari, bind lu bari, yee nit ñi ba tey ci sëriñ bi. Naka noonu ku mel ne Sëriñ Mudu Maamun Ñang, moom it liggéey ci liggéey bu ama am solo. Ñooñu ay jàmbaar lañu woon yoo xam ne ci seen jamono booba saaxa bi ya wala maydaan mi yaatowutoon, maanaam xatewutoon nii mu xate. Ñu liggéey nag liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ ko bët. Fii ñu toll nii nag, boo gisee problème am lu nar a am wala am ay problème yuy am, mooy ñiy dig ñiy waxtaan dañoo ëpp léegi ñiy diglu. Maanaam ñi doon ay waxtaankat dañoo ëpp diglukat yi. Te kenn ku nekk jàpp ne saa boo toogee ci barab war ngaa wax lu yees taq lu kenn mësta dégg. Loolu mooy dëggi dëggi suñu problème. Bu fekkee gëm nga ne xam-xam du takraaru, sunu boroom yonente bi alayhi salaatu salaam bi mu naan ko del fàttale, ndax fàttale dana jariñ nit ki. Man ngaa toog fii waxtaane thème bi, ñu woo la déwén nga ñëw waxtaane waat ko, ñu woo la déwén ji nga ñëw waxtaane waat ko. Ñi ko teewee tey bokkuñu ñi koy teewee ëllëg, ña koy teewee ëllëg bokkut ak ña koy teewaat beneen yoon. Léegi nag soo gëmee ne nag saa boo ñëwee war ngaa dolli lu yees loo xam ne kenn mësu koo dégg, dana tax nga créer loo xam ne it mën naa bañ a demee noonu. Kon bokk na ci ñi ñu war a apprécier, nga xam ne moom war nañ leen a jàppale, taxawu leen te di leen bàyyi xel, muy ñi nga xam ne ñi ngi ci kaw minbar yi di def xutbay ajjuma yi. Loolu ñëpp gis nañ ko. Jumaay Tuubaa ji gis nga bayaan yi ñu fi def bala ñoo julli ajjuma, mbooloo mi fi dajee li muy bari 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 na ci ñoo xam ne ñi ngi ci jariñu. Am télévision yu koy jël di ko tegaat ginnaaw bi nit ñi di ko seetaan di ci jariñ, ndax par thème lañ koy def, ay thème la ñuy jël wax la loo xam ne boo ko digloo rek da nga am loo ci mën a jàpp. Boo demee ci yeneen jumaa yi noonu. Kon ñooñu benn kuréel lañ ci ñi nga xam ne ñi ngi ci biir yoon wi di def ay discours yu am solo yoo xam ne méngoo na lool ak njàngaleem Sayxul Xadim. Am ñoo xam ne it ay nit yi diine lañ, ñi ngi ci biir yoon wi di ay jàngkat, di ay jàngalekat. Fu leen nit woo ñu wuy si la, thème boo leen jox ñu traité ko, teg ko nag ci ay normes yoo xam ne da nga xam ne lii njàngaleem lislaam la. Ay mag ak i ndaw. Ma mën cee joxe misaal nag moo xam ne mu ma jege lay doon, Sëriñ Mbàkke mii ma dendal di Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar mi kenn la ci ñoom. Bañ ko xamee ba léegi ci jàng ak jàngale gëstu lañ ko xam, te yitteem yépp mi ngi ko jëmee ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Foo ko mën a woo it mën naa ñëw, thème boo ko jox mën na koo traité, delluwaat ci alxuraan ak sunna ak njàngaleem Cheikhul Xadim. Waaye am na place yoo xam ne kenn du ko fa woo ndax arrangé wu leen, ñoom soxlawuñ loola. Am na leneen luñ soxla loo xam ne ka man loola du am xam-xam bi mu am, moom mi xam lim xam jomb na loola. Dafa am bis am jumaa juñ doon ubbi fële ca Fuuta. Man Yàlla dogal na keroog demuma ci, doonte man yëgalu nañ ma ko waaye demuma ci. Sëñ Mbàkke Abdourahman moo doon def bayaan ba. Bi mu defee bayaan bi bañ julli ba noppi, nga xam ne man ña fekkoon jataay ba man ñoo ma nettali mbir mi. Mag ña fa nekk di ay pul Fuuta yoo xam ne ay mag lañ, biñ ñëwee di waxtaan ak moom dañ ne ko yéen dey dese ngeen liggéey bu mag a mag a mag a mag a mag, ndax ñoom mësuñoo xam ne murid nii la mel. Maanaam ñañ gis ak lañ dégg kenn mësta mën a dugal ci seen bopp ne lii mooy ak murid. Nee na loolu moom mënuñ ko woon a mën a gëm ci kaw suuf. Yàlla leen defal tawféex rek Ñu fekkee loola doo ko mën a xam ne kon ñiñ jàppe woon ay murit, ndekete ñooñe ñooy ñu am melokaan yoo xam ne seen melokaan yi bopp la, ñoom la engagé, waaye duñu ay murit. Imagineel tey bu fekkonte ne discours boobu fa Sëñ Mbàkke def, muy bayaan bu am solo boobee, defloo nañ ko keneen koo xam ne ay garaawale ak i tooxidoona la fa wax yuy dëggal melokaane yañ ñañ gisoon. Buñ fa jógee ñooñu kenn mënatu def ci seen bopp luy tax ñu gëm ne murit jullit la. Ñoom jëpp ñoo ne murit jullit la. Kon liggéey bi dafa des. Des gi mooy dafa am discours yoo xam ne fa mu war a àgg dafa àggut. Du nag ñi koy war a jottalee, ndax ña nga def seen kenn kàttan, kenn ku nekk fa mën a yem rek la yem. Xëy na bu Yàlla dogalee mu war fa àgg, dana fa àgg insha allahu rabbi, waaye jamono moo tëddee noonu. Sëñ Mbàkke moom ma tudd am na fi ay kem, bari nañ fi lool. Ñoom it ñi ngi góorgóorlu ci liggéey yooyu. Am na sax ay kuréel yu ne ci biir dëkk bi yoo xam ne dañuy sosu ngir rek yëngu ci wàllu xam-xam, te la ëpp ci seeni activité mooy la ñuy feeñal nit ñi di ci jot, muy lu ñuy bind wala muy lu ñuy wax. Ma mën cee tudd benn kuréel muy lu mel ne Rawdu Rayaahiin, benn kuréel la ci. Ku ne xam na ne ñoom it bi ñu sosoo ak léegi ni ñuy taarale màggalu Tuuba ak di jéem a feeñal njàngaleem sëriñ bi ci waxtaan yi ñuy amal bu màggal gi jubsee ci biir dëkk bi, ci kër mag ñi àndoon ak sëriñ bi, ak plateau yi ñuy def ci télévision yi ak rajo yi ak conférence bi nga xam ne dañ ko def guddig màggalu Tuuba, bari na ñoo xam ne xamewaat nañ ci Sayxul Xadiim, bari na ñoo xam ne xamewaat nañ ci lan mooy ak taalibe bi, bari na ñoo xam ne xamewaat nañ ci ne kon ndekete yoon wii kat ñu jàppoon ne yoon la woo xam ne maanaam lépp ak neen la, xam-xam nekku fi, xam-xam kese fi nekk. Ñooñu ñu ngi liggéey liggéey ba am solo. Du kuréel boobu dong, am na yeneen i kuréel yu fi nekkaat yoo xam ne ci loolu la ñu dox. Kuréel bii taxawal lii fii ci Daaray Kamil, anchité yii ñuy amal nga xam ne weeru koor wépp ñu ngi koy def, lu ko ëpp solo. Te it ñoom ñi ko composé yeewu nañ yeewute gu toll ne xalaatuñ moom di indi fii moom koo xam ne buñ xëyee yóbbu ko ci marché ba. Waa daaira Muxaddamatul Xidma bii ci jumaa ji, ñoom it ñu ngi taxaw taxawaay yooyu. Boo demee Al Wafa ca Daarul Muxti ña ngi koy taxawee, boo demee ci jàkkee Serigne Chouaïb bi ña ngi koy taxawee, boo demee Masalikul Jinaan ña ngi ko fay taxawee, boo demee Gédé, Daaru Salaam, penc sëriñ bi yépp léegi àgg nañ ci àgguwaay yooyu nga xam ne ña koy saytu danañ fexe ba di amal ay jataay yoo xam ne danañu seet ay boroomi xam-xam indi ay thèmes yu am solo ñu di ko waxtaane ngir nit ñi mën caa jëriñu. Kon kuréel yooyu mi ngi am, mi ngi yaatu. Waaye nag am na it ci biir sëriñ si ñoo xam ne saa bu yëkkatee seen kàddu di dénkaane, di dénk seenu njaboot, boo digloo kàddu yoo xam ne kii kat mën na lim doon, te discours bi day fees dell, te ñëm jëm ca ñoom buñ ko toppee xam ne kii kat liñ ko toppee mat na liñ ko toppee. Mu ma joxe misaal ci ñooñ, dañ ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mii nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim. La mu waroon a xam lépp xam na ko, te la ko war ci digganteem ak sëriñ bi lépp ma nga ci, waaye du wooye falal kenn ak jaamu Yàlla. Toujours day soññ nit ñi seen diggante ak seen borom ak di leen gën a xiirtal ci sëriñ bi. Xoolal discours am yi, bari na ñoo xam ne dañ koo xamee rek ci xilaafa gi, waaye xamuñ nag niveau bi mu amee ci xam-xam. Maanaam dañ ko xamee nii ci xilaafa gi, am ñoo xam ne dañ ko xam nii ci mbaax gi, mbaax gi ak lewet gi ak bari jàmm gi. Waaye fekk na bu loolu lépp jàllee nag, buñ jëlee lim am ci Serigne Touba teg nee, jël mbaax yeeg lépp teg nee, def ko nii nit rek, maanaam lam daj ci xam-xam ak lam ci am may na ko kum waxal nga war ko mën a diglu. Misaal la ci. Am na ñu ne ci biir yoon wi di ay kilifa diine ñu bari noonu la ñu mel, bu njëkkatee seen kàddu nga dégg dëgg. Doo ci mën a joxe am si la yu bari, waaye mën nañ ci jëlaat kenn ku mel ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdul Xaadir mi. Jàmbaar la joo xam ne la mu war a xam lépp xam na ko, ñeme loolu dëgg, fab tànkam teg ci, te ku muy àndale ci dëgg lay ànd ak yow. Saa bu yëkkatee kàddoom it, boo digloo bu noppee da nga dégg la nga doon dégg ca Cheikh Mouhamadul Muntaxa, da nga dégg la nga doon dégg ca waajuram ya, da nga dégg la nga doon dégg ci Cheikhul Xadim. Te loolu mooy njàngaleem lislaam mu sell. Kon bari nañ ci ñooñu it ñi ngi liggéeyal sëriñ bi wax dëgg Yàlla. Bari na ay jàngukaay yu ne ci dëkk bi yoo xam ne léegi donga ya fa nekk di jàng gën nañoo jëme seen yitte ci tàggatu ci bind ak wax, tam doon lu tegee ci xam-xam. Loola bari na loolu léegi ci dëkk bi, loolu lu ama am solo la. Waaye nag naka noonu am nañ ñoo xam ne man dama leen tudd ay murtasiquun.
Am na ci biir yoon wi ñoo xam ne saa bu seen kàddu yëkkatikoo, maanaam seen hëdëf mooy tàllal seen loxo ñu teg ci. Kooku nag maanaam du am ay delluwaay, mën naa nag nàmm am xelam, dàkk nit ñi ba xam fam leen di jam, ba nga xam ne bu waxee ak ñoom la bëgg dana ko am. Waaye su boobaa it ñi nga xam ne moom xam nañ lañ war a xam, nekk ca lañ war a nekk, mënta fexe fexe ba yóbbaale leen. Loolu yi dañ ko bari la ci biir yoon wi. Loolu nag moo ñu indil jafe-jafe boo xam ne gis nga liy xew ci jamono yu mujj yi, saa boo yëkkatee kàddu tuuse nit ci diineem, wala nga tuuse nit ci kilifaam, wala nga tuuse nit ci maamam, waxuma sax ñi nga bokkalut tarixa bi, waaye day dem ba ci biir tarixa bi sax da nga yëkkati kàddu di wax ba da ngay tuuse nit ci kër maamam, tontonte bi mel na tulleeg màlli. Loolu yi ñàkk a teg mbir yi ci yoon rek moo ko waral. Nit bu fexee ba la muy wax mu di ko teg ci xam-xam bu sell, alxuraan ju sell, xaddis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat ci njàngaleem sëriñ bi. Njàngaleem sëriñ bi nag man toujours moo koy wax, mooy lim bind mu ne fang ñëpp dëppoo ci. Su dee nag ay riwaayaat baax na, am na ci yu ñu mën a nettali bu fekkee du tuuse kenn, mais bu fekkente ne riwaaya la boo xam ne day tuuse nit, lu mu baax baax it gëm ko te denc ko ba gis ku ko gëm nga jox ko ko, mais bu ko publier. Yooyu dafa bokk ci sunu discours yi nga xam ne day jàll te dañu indil ay réeroo ci sunu biir te mën naa ñàkk. Ndax kat fii mu ne ay réeroo ngi am te lu mën a ñàkk la, ndax li wér te wóor mooy man mu beru nekk ci sama bopp, sëñ Mbàkke Jóob beru nekk ci boppam, maag moom duñ laale di xiiroo ak a ŋaayoo, te boo xaree ab xolam sëriñ bi nga ciy fekk, boo xaree sama xol sëriñ bi nga ciy fekk, war nañoo fexe ba xiiroo ŋaayoo googu ñu seet nu ñu régler problème boobu. Te loolu mooy mi ngi am, kenn ku nekk ngi beru ne ci boppam, ñëpp nag ci sëriñ bi la ñuy delluwaat. Kon ginnaaw ñoo bokk sëriñ bi te mënuñ koo ñàkk nag, nañ fexe ba boole suñu bopp, ndax loolu sëriñ bi dana ci bég. Am na ci loo xam ne discours yi mooy yàq loolu, ñu ngi indi ay discours yoo xam ne day tisaare loolu. Suñu problème dëgg-dëgg nag mooy boroom xam-xam yii ma la wax léegi ñu def ay conférence, ak jàngkat yi nga xam ne ñu ngi ci tàggatu di bind ak di defi waxtaan, ak imaam yii nga xam ne ñi ngi ci kaw minbar yi di yéeni ñi di leen teg ci siraatal mustaqim, ak sëriñ sii nga xam ne ñi ngi jàllale discours yu am solo di soññ nit ñi, di leen yar, di leen teg ci yoon. Ñooñu ñëpp Yàlla daf leen a nattu ba seen kàddu dafa am limite, dafa am fu mu mënta àgg. Li nga xam ne nag mooy technologie bi am, réseaux sociaux yi, internet bi, télévision yi, dañoo fexe ba ñoom récupérer ay nit ñoo xam ne ñoom lañ soxla ci tisaare seeni kàddu. Ñooña nag ñooy doon awray yoon wi, surtout weer wi ñu toll di weeru koor wii. Weeru koor wii ñu toll, maanaam weer la wax ne maanaam nga dugg ko ba génn te déggoo nit ku rakkaaju toog ci barab bëgg lu mu am. Xam nga xaalis moom jafe na lool gu mu ci ak jafe, waaye nit na nangoo liggéey rek te dénk boppam Yàlla. Waaye boo bëggee xataraayu rek ne diw kët wax na ba am na nangam, jox nañ ko nangam ngir sëriñ bi, nga fas yéene daggi saw làmmiñ, loo bëgg a wax wax ko, foo ko bëgg a waxe waxe ko fa ngir bëgg loo am, ca dëgg-dëgg day mel ne kon yaa ngi jaay sëriñ bi. Weeru koor wi tey la juróom-ñeenti fan, toppal télévision yi, émission yi jàll, yi jot a jàll, topp ngay seetaan, danga ci gis ñoo xam ne maanaam gis naa ci ñoo xam ne lañ wax jëme ko ci te askanale seen bopp ci yoon wi. Maanaam yow mi koy seetaan da ngay am gàcca ci ne kat ab jullit da nga koy seetaan boo xam ne du ab murit, te dana mën a am fu mu sukkandiku foo xam ne mën naa attaquer yoon wi, te yow su boobaa doo ko ñemee layal, ndax bu dee dëgg rek la yitteel da nga xam ne kee moo wax li tax ñu wax lii. Kon ñooñu nga xam ne ñoom la ñuy dalal ci barab yooyu, ci télévision yi, néewuma duñ ay boroomi xam-xam, ndax xamuma leen, xamuma seeni niveau. Néewuma it waruñu leen a dalal, ndax man awma boobu pouvoir, man benn dong laa bu nekk ci sama daara di jàng ak a jàngale, awma sañ-sañu digal ña leen di woo ak ñoom ñi woo. Waaye jàpp naa ne samay mbokki taalibe lañ yoo xam ne sañ naa leen a labiré. Ñooñu ñoo war a fexee góor-góorlu ñoom ba lépp loo xam ne bu génnee ci seen gimiñ ñu xeebe ko yoonu murit, ñu bañ ko génne.
Lépp loo xam ne bu génnee ci seen gimiñ nit mën ko def escalier bu mu jaar ba wax ci sëriñ bi lu mu wërta wax, ñu bañ koo génne. La ci des nag ñoom la agacé, waaye loolu moom war nañ koo mën a sagale Cheikhul Khadim. Am na ca nag ay jàmbaar, ñooñu ñuy dalal ci télévision yi, am na ci ay jàmbaar. Damaa xam ne boo duggee ci cité jàmbaar ya, koo tuddut mu boole boppam ca yaafuus yi ak ña ca des, moo tax da ngay bàyyi noonu bañ a tudd kenn. Waaye am na ci ay jàmbaar yoo xam ne tiitu ma ñu dalal leen ci télé, ndax xam naa ne danañ fa wax lu sagal sëriñ bi. Léeg-léeg sax nga gis ci ñoo xam ne it démb ak tey wuute na lool ci ñoom, dem nañ ba daal mel na ni sëriñ bi def na ci ñoom loo xam ne léegi seen yitte dëgg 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 mooy sagub sëriñ bi ci lépp lu ñuy def. Kon buñ jiital alal ci discours yi, ci waxtaan yi, su boobaa da jur ak yàq. Te ñoo ñi nga xam ne ñoom lañu ñoom laa toll ci wax ci ñoom, muy ñooñu nga xam ne ñoo occupé média bi, ñoo ko occupé. Li ñuy sàkku ci ñoom, donte ñoom ay jàmbaar lañ, am na ñeneen ñoo xam ne ñoom dañoo rakkaajoo rakkaaju ba nga xam ne ñooñu moom dañ leen a war a yar, dañ leen a war a teg ci yoon. Mooy ñi nga xam ne dañuy woote woo ak ngëlëmte wala di woote ay sataxaat suufiya ba nga xam ne ñoom buñ nee bërit rek Yàlla la ñuy song, wala buñ nee bërit yonente bi la ñuy song, wala buñ nee bërit Alxuraan la ñuy song, ba noppi ne dongay Sëriñ Tuubaa lañu. Waaye ca dëgg-dëgg sëriñ bi fam teg Yàlla ak li ko Yàlla jaral ak lim daj ngir Yàlla, fam teg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak li ko yonente bi jaral ak lim ko tagg, ak fam teg Alxuraan ak lim wax ne moom la ko Alxuraan defal, naka nga mën a bokkee ci ak njabootam, lim am lépp mu amee ko ci ñetti mbir yooyu: Yàlla mi ko bind, yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Alxuraan. Yow nga ñëw nag bëgg a fab ñooñu ñëpp daal di màbbu sànni, lu la neex nga wax ko ca, ba noppi ne maanaam fonk nga sëriñ bi. Yooyu xaw naa wàññeeku jamono jii, xaw naa wàññeeku, ci ginnaaw la gënoon a tar. Waaye yooyu moom mooy yi gën a mat a moytu, mooy yi gën a mat a moytu. Ndax bu dee sunu boroom, sëriñ bi ku ne xam na ni Yàlla jaral na ko loo xam ne du ma ne jëralu ko kenn. Man ci biir discours yi loolu dama koy moytu, ndax bu ma nee jëralu ko kenn day mel ne xam naa ñëpp wala xam naa lépp. Loolu fi ne day am ci suñuy discours, nga wax loo xam ne da nga koy généraliser. Yàlla rek moo peeg lépp. Ginnaaw Yàllaa peeg lépp nag, toujours del bàyyi roq boo xam ne Yàllaa ko xam. Waaye li ma xam man xamaguma ci koo xam ne li ko Yàlla jaral jaral na la ko, kooku mu am nga ci droit, te man foofu laa nekk. Fi mu teg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak lim ko tagg, xamaguma man ku ko fa teg wala ku ko tagg lu tol noonu. Ni mu fonke woon Alxuraan it, xamaguma ku ko fonke noonu. Kon bu ma seeyee ci sëriñ bi, jeex takk ci sëriñ bi, te Yàlla dogal na sëriñ bi moom teguma ko bët ci zaahir, sama jeex ci moom ak sama seey ci moom mi ngi war a gën a mën a feeñe ci sama fonk Yàlla ak yonente bi ak Alxuraan. Ngir ginnaaw xam naa ne lii moo doonoon ak bëggam, te moom rek laa bëgg, kon loola war naa caa feeñal sama bëgg. Ñooñu nag mooy ñi nga xam ne buñ noppi woon rek nit ñi noppalu. Liñ naan law sakata man lam ya'lam lastraha naas. Ñooñu buñ noppi woon nit ñi noppalu. Ndax saa boo déggee ñu ne audio sàngamkat ña ngi cay wax yoonu murid nangam, kooka am na fu mu sukkandiku bay wax loola. Te ci ñu mel nii rek la ñuy sukkandiku di wax li ñuy wax. Kon ñooñu nañ sagalaat yoon wi, sagal sëriñ bi, te doon ay nit xam ne bëgg sëriñ bi duñ ko def ci al ashwa yi, doo tëñëxu rek lu la neex wax, lu la neex def, teg ko ci da ngaa bëgg sëriñ bi, wala nga teg ko ci ne sëriñ bi amul moroom. Wax naa ci njëlbeen gi ne mag ñi ñooñu gënoon a xam sëriñ bi, gën ñu koo jege, ñooñu gënoon a xam sëriñ bi, gën ñu koo jege. Waaye loolaa taxoon nag ñoom ca seeni wax ak seeni jëf kenn daawu ca sukkandiku di dal ci kaw sëriñ bi wala ci kaw yoon wi, ngir daanañ ko xool bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, xam la sëriñ bi bëgg ñu ne ca, xam la sëriñ bi di bañ ñu di ko wattandiku, te sëriñ bi bëggut wala muy bañ lu dul li Yàlla bëgg ak li Yàlla bañ. Loolu nag day dem ba jural ñu mu indi xuloo su digganteeg sax turux suufiya yi, ay tontonte ak i werante, ay tontonte ak i werante. Ndax man dey ki nga xam ne moom laa yaakaar mu Cheikhul Xadim, Ndomb ak tànk gu ma am mën naa ko jox. Luñ ma mën a wax ne it am na ko ci daraja, xeeb naa loola, ndax jàpp naa ne war naa am lu féete kaw loola. Luñ ma mën a wax ne it mën na ko, xeeb naa loola, du ma yéem, ndax jàpp naa ne mën na lu féete kaw loola. Waaye man su ma koy tagg nag wala ma di ko kañ, damay yem ci moom rek, sëriñu jàmbur sama yoon nekku ci. Waaye nag su ma ko dee tagg ka kañ ba tax ma tudd sëriñu jàmbur wala ma detteel ko wala ma wax ci lu ma ci wërta wax wala ma léeboo wala ma gaaruwaale, su boobaa nag bul fàtte ne wala tasubbu alladina yad'una min duni llah fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm. Yàlla mi nga gëm sax, boo fekkee kii jaamu xiram nga sikkalal ko ko, Yàlla nee na su fa yookat yaatooñ Yàlla yow, ndax yaa wax ca lam gëm loo wërta wax. Ka nga xam ne maanaam dafa nekk ci leneen, nga ñëw sikkalal ko gëm-gëmam boobee, moom mu ne damay fayu ci li nga ma sikkalal, daal di ŋàññi Yàlla, yaa tax mu ŋàññi Yàlla de. Kon bari na koo xam ne mi ngi wax ci sëriñ bi lu mu wërta wax wala ci yoon wi lu mu wërta wax, fekk am na benn waay bu ne ci biir yoon wi ne ab murid la, kookee moo tax kooka di wax li muy wax ci sëriñ bi, nga xam ne kon moom mi moo wax sëriñ ba loola. Loolu nañ ko wattandiku. Kon discours yi nga xam ne boroom xam-xam yaa ngi koy tenir ci tënk bu gàtt, ñoom dafa am fu ñu leen yemale. Ndax bu dee télévision yii nga xam ne ñoom ñooy tisaaree mbir yi dëgg-dëgg, ñoom dañuy liggéey. Ma waxaat ko, waxoon naa ko, am na ci ñoom sax ñu ma ko waxoon, ndax dama cee defoon benn vidéo bu gàtt ci ay laaj yu ñu ma doon laaj, am ca ñu ma woo ñoo xam ne ca la ñuy liggéeyee ci ay télévision yu wuute nag, du kenn. Ma ne leen lii ma wax moom laa gëm, benn télé boo ci xam ne liggéeyal sëriñ bi la tax a jóg amut. Seen bopp la ñuy liggéeyal. Li am nag mooy yoonu murit moo àgg foo xam ne saa boo lëkkaloog moom, saa boo ko mbu, saa boo fabee sa lépp daal féetale ko ko, mbooloo mi ak wërsëg wi ci nekk tax na buñ la jubloo la nga bëgg nga am ko. Waaye seen bopp rek la ñu liggéeyal. Ginnaaw na ñoom dañoo ne ci seen bopp. Ndax damay joxe misaal, ndax barab yii ñuy def muy ay jataay xam-xam yoo xam dañ ko tuddee jataay xam-xam, nee nañ ci guddig weeru koor wi. Waaw, ndax Sëñ Afiya Ahmadu Ñang mii, ndax danañ ko woo ci barab yooyu ne ko dañoo bëgg nga waxtaanal ñu ci kan mooy Sëñ Tuubaa? Sëñ Afiya Ahmadu Ñang mii ñaata at la dund ci gëstu Sëñ Tuubaa ak xam ko, ak bu toogoon fii lam la ciy wax doon lu ne fang nga mën koo fekk ci téere yi. Misaal rek laa lay jox. Sëñ Mbàkke mii ma tuddoon Abdourahman ba ci Sëñ Mbàkke Jóob Xudar mii, ndax danañ leen soxla ci barab yooyu? Moo ne lañ bëgg ñoom xam nañ ko bu wér a wér a wér a wér, te duñ tuuse kenn, te danañ jariñaale sax ki xamutoon ak ki nga xam ne du am murit. Waaye ñoom lañ soxla, ñooñu amuñu popularité boobu te duñ ko gaaw a am, ndax ñoom la ñuy wax ñee ko soxla, élèves yi ñii di jàng di gëstu xam-xam ñor leen, ñooñu rek ñoo ko soxla, ñoo ko soxla. Kon loolu mooy suñu problème. Donte sax nag am na ñu ci def ay effort di góorgóorlu di leen dajale ci ay barab, enregistré leen di ko tegaat ginnaaw bi, waaye bu ñu demee ba koy tegaat sax duñ ko teg ci waxtu yu baax. Kon problème bi ñu am mooy problème boo xam ne média bi ci boppam ñañu fa représenté, ñu wane ne ñooy suñ borom xam-xam yi yoon wi, daa wuuteeg la am dëgg-dëgg. Ñi ñu wane ci média bi wane ne ñii ñooy borom xam-xam yi yoonu murit, daa wuute ak la am dëgg-dëgg. Te ñi nga xam ne ñoo fés te ma tudd leen léegi, muy waa barab bi yëg, waa Muxaddamatul Xidma ak waa Rawdu Rayaax yi nag, ak ñi ma tudd seeni tur ak ñëpp, nga xam ne ñoom ñoo fés dañ doon ay jàmbaar, teewul am na ay téeméeri téeméeri nit yu ne ci biir dëkk bi yoo xam ne ay boroomi xam-xam la ñu fees dell, yoo xam ne dañoo beru ci seen ruq rek ne cell di liggéey seenum liggéey, seen diggante ak seen boroom, seen diggante ak sëriñ bi, ngir liñ gis xamuñ ko. Bu jàpp ne ñi nga xam ni rek ñooy ñi jàng de. Dëkk bi dafa bari ay cadre yu fi nekk yoo xam ne mënoo leen a waxloo ci rajo, mënoo leen a waxloo ci télé, mënoo leen a waxloo ci ndaje, ngir gisuñ lu ñu xam, ñu nekk ca lañ xam. Kon nag bu ñu dimbulee fexe ba ñooñu nga xam ne daal seeni discours duñ ci tuuse l'islam, duñ ci tuuse doomu aadama ci loo xam ne l'islam tuuse wu ko, ñu fexe ba ñooñu ñu favoriser leen, fexe ba àggale seen kàddu fa mu war a àgg, Danañu dimbali ba ñi nga xam ne sax découragé woon nañ ba toog nangootuñu liggéey, dana ñëwaat jàppaat ci liggéey bi. Waaye nag maal asaf ñii ma wax nii léegi nga xam ne noonu leen Yàlla binde, da ci am ñoo xam ne léeg-léeg ñoom la ñuy favoriser, ay bennati bennat ñoom la ñuy favoriser. Ànd ak loolu nag am ci it ñoo xam ne dañuy wax ne ay kilifa lañ, boole kook am wërsëg, yor mbooloo, te bu njëkkatee kaddu, kaddu ga mel ne kaddu ñii ma waxoon. Ndax xam nga xam-xam moom ab judd du ko mayee, daraja yi du ko may, alal yi du ko jënd. Da ngay jàngi rek, dañ lay jàngal la nga war a jàng, yar la fañ la war a yare, nga doon magum jëmm, sam xel ñor, booy wax li ngay wax ñu mën koo xam. Discours yooyu nag mooy yu mujj yi nga xam ne moom lay tënkee sama kàddu. Loolu moom dañ ciy dugal képp koo xam ne nit la koo xam ne yitteem mooy dajale mbooloo. Ñi nga xam ne dañoo soxla mbooloo, nga xam ne ci loolu la ñuy dox ñoom. Am na ci ay bennat yoo xam ne góorgóorlu lañ ba discours yu baax danañ koy am. Foofu moom du ma ci joxe misaal ci kenn, waaye la ëpp ci ñoom bu ñu yëkkatee kàddu, luy gën a baril seen mbooloo ak luy gën a dëgëral mbooloo mi kese lay doon. Te loola léeg-léeg ñu mu doon wax joo xam ne daañu dem ba wax ca loo xam ne lislaam daganalut ci ab jullit mu wax ko, te lu lislaam nanguwut sëriñ bi nangu ko. Loolu dafa bari moom it ci wet googu. Man nag wet googu la ma ci gën a metti moom len rek moo ma ci gën a metti, mooy am na ca ñoo xam ne ci seen fit wu dëgër ñoom, ci seeni fit àgg nañ ci buñ toogee bay jël discours yooyu dañuy incarné wane ne ñoom ci jëm boppam ñooy sëriñ, ñooy Sëriñ Tuubaa. Am na ci ñoo xam ne daañu leen ko wax nag ñu nangu. Am ci ñoo xam ne sax buñ ne dañ naan la yaay Yàlla, nga ne cell bàyyi mu jàll, doo ko weddi. Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou, lu toll ci daaw rek gis naa benn vidéo boo xam ne mu ci recadré benn waay boo xam ne lu mel noonu la waxoon, lu am solo la loolu. Mosumaa gis keneen ku ko def ci ñooñu xeet yooyu, di la def loo doonut nga ne cell. Waaye ginnaaw li muy wax moom jàpp nga ne dana lugat keneen indi ko, te yow mbooloo mi nga soxla, kon kooku liggéeyaloo sëriñ bi. Te lañ lay wax li muy rëy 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 rëy, boo yëkkatee sa kàddu moo gën a dansé lool, ndax kàddu gi du weesu ak dogu, wane ne am nga wilaayatu, wane ne man nga nangam, waaye ba kàddu gi jeex duñ ci dégg lu alquran digle wala lu mu tere, wala lu hadis digle wala lu mu tere, wala lu Sëriñ Tuubaa digle wala lu mu tere. Buñ doon diglu nag sa junniy discours duñ ko ci dégg. Ñooñu it nañ bàyyi xel ne discours yooyu ñuy amee ak discours yi seen mbooloo yi di amee ak discours yi nga xam ne ñi leen di waxal moom la ñuy amee di ko jëmee ci ñoom, bu ca nit sukkandikoo nag bay ŋàññi yoonu murid wala sëriñ bi, na xam ne ñoom nañ xam ne ñoom la engagé. Man ma doon joxe misaal, dama naan ku mel ne sëriñ Ahmadou Rafaa yi, jàpp naa ne benn xutba boo xam ne nit dana ko diglu ci moom daal di ci sukkandiku ŋàññi yoonu murid wala nga ŋàññi lislaam, moom yaakaar na doon loolu nag suyuux si yëpp la engagé. Maanaam bu ma nee suyuux si, wax naa léegi ñi nga xam ne ña nga ca la ñu war a nekk, xam nañ la ñu war a xam, ña ngay digle la ñu war a digle. Waaye lii nag mooy ñi nga xam ne ay niti mbooloo lañ. Bu ma nee niti mbooloo lañ nag, buñ jàpp ne sax ñi may wax moo mën naa bañ a doon sax koo xam ne ci jabootu sëriñ bi la bokk. Maanaam ñooñu dañoo bari léegi, dañoo bari te bari ay gone, bari ay mag. Mën nañoo tudd nu ne, mën nañoo sant nu ne, ñi ngi fees dell Ndakaaru gii, am ñu ne ci dëkk bii nga xam ne ci mbirum mbooloo dong la ñuy dox, di fay télévision yi ñu leen di dalal, ñuy wax ak ñoom, ñu jàllale ay discours yoo xam ne ku bëgg a yeb yoon wi mën ko caa jaare yeb ko. Loolu yi lu mat a bàyyi xel la, lu mat a wattandiku la. Kon ñooñu damay jàpp ne yàq ga gën a rëy moom ci ñooñu la nekk. Ñooñu nga xam ne duñu wattandiku dara ciy wax, duñu wattandiku dara ci melo, te doo leen gis mukk ba mën a teg sa baaram ne lii lañ liggéeyal Yàlla. Ak mbooloo mu bari ma leen di topp la muy bari bari, wërsëg wu yaatu waag lépp la muy bari bari, ñoo tabaxal jàkka ji Yàlla, daara ji ñoo ko tabaxal Yàlla, ñoo defal lii yoonu murit, ñoo defal lii Tuubaa, doo ko dégg ci ñoom. Ñooñu it mat nañoo xam, ndax sëriñ bi kët wax naa ko ci biir wax ji, yàq ab deram wala tilimal ab liggéeyam du caagi ne yow yaa koy song ka attaqué.
Waaye yow mi askanu ci moom, maanaam bokk ci moom, ne ab murit nga bañ nangul la ko, nga wëlbatiku nag melokaanu méngoowut ak loolu, loolu day yàq derub sëriñ bi wala day xajamal liggéey bi. Sëñ Moulay Bousso nag nee woon na, sëriñ bi waxoon na leen ci njaareem ne sama liggéey bii moom nit da ciy wut a defar ba defaroo ci, mbaa muy wuccee yàq ba yàqoo ci, waaye Yàlla sottal na ko ba noppi. Kon nag ñun Yàlla nañu Yàlla boole ci ña nga xam ne dañ ciy wut a defar ba defaroo ci, te bañ te musul ñu ci ña nga xam ne dañ ciy wut a yàq ba yàqoo ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Sëriñ Seexuna, ñu ngi lay sant bu baax ci thème bu am solo bi nga xam ne doon nga ko traité. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ñi fi teew ñépp te doon teewlu di ko bàyyi xel jariñu nañ ci bu baax a baax a baax. Tey li taxoon mbokk yi tànnoon la mel na ne feeñ na ci biir waxtaan wi, ndax jàpp naa ne thème yu mel ni léeg-léeg am na ci ay nit boo leen ko joxee dañ koy jéem a daw, réyal ko lool, te junñu nga ko ci tàmbalimaa bi, te fekk ne mën naa bañ a àgg foofa. Ci kaw ni nga koy waxee rek nit ñi danañ xam li nga bëgg a wax, te du jar ngay dal ci kaw kenn. Leeral nga bu ñu waxee alxitaab lan lañ ci jublu ci biir waxtaan wi, ñëw tamit ci xitaab yi nga xam ne moom la sëñ bu mag bi radiyallahu anhu doon digal ndaw ñi ak ñi nga xam ne ñooy waxambaane yi. Lu ci ne nga dellu ci ay mbindam, ci ay xasaayitam, lu mel ne wala manzumaat ilmiya yi, lu mel ne tasawudu sigaar ak tasawudu subbaan. Waaye nga wax lu am solo ci biir waxtaan wi, muy yoonu murit daa doon yoon woo xam ne discours bi bàyyi ko ci biir murit yi dafay seetli ko ci ñaari xaaj. Am na ci discours boo xamante ni ñi koy jàllale ay boroomi xam-xam yu jàng xam la ñuy doon, moo xam ñuy ay kilifay diine wala sax ñu bañ a doon ay kilifay diine. Saa buñ yëkkatee seen kàddu wax la ñuy wax, danañ ko teg ci alquranul karim, danañ ko teg ci sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam, dëppale ko ak njàngaleem sëriñ bi. Waaye nag mu am beneen kuréel boo xam ne léeg-léeg ñoom saa buñ waxee cay kàddu ya ñuy wax mëneef na caa jaare ngir yàpp yoonu murit, ngir ñàkk a tegu ci njàngaleem sëriñ bi. Ak it jafe-jafe bi ci amit nga juñu ko sànq, mooy ñu baree bari ci ñooñu am na ci ñoo xam ne bu ñuy wax waxuñu ngir jëmmi tasaare njàngaleem sëriñ bi, waaye seen poos moo leen di tax di wax. Maanaam ñi commerce ci yëf yi léegi moo bari lool, ba daanaka ñu baree bari daw dugg si. Muy ñi may faral di wooye léeg-léeg ci yenn maqaalaat yi may bind xusaasul jaay bi, man daanaka ñoom day mel na poos rek moo leen tax a jug, dafa bari lool. Loolu nag jafe-jafe lay faral di jur léeg-léeg, ndax damay wax ne koo xam ne yow yaa ngi toog di waxtaan, dafa ngay waxtaanee wér ne la dépasse bi nga war a joxe sa kër suba amoo ko, kooku moom yaakaar naa du jommale boppam nar wax ab safaan. Faaw dana jéem a inventé sos dara ba buy jugee ca mbooloo ma dana mën a am lu mu yóbbaale. Maanaam yëf yi du caagi ne dañ koy jàppee rek muy liggéey boo xamante ni dañ koy liggéey, waaye nag da ngay am sa yëfi bopp nag, boole ko nag ak lee di ca liggéeyal sëriñ bi. Waaye bu amul rek jafe-jafe yu bëree bëri lay jur. Junj nga ku mel ne sëñ Modou Moustapha, Sëriñ Fallou ak sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Abdul Xaadir, ñoom ñëpp seeni discours yëpp dafa dëppoo woon ak njàngaleem sëriñ bi. Xëy na du jar ñu ci commentaire bu gudd, ndax lu mat ta jot te ñëpp man koo jariñoo du jar guddal lool. Xam naa kon dañ lay sant bu baax a baax sëriñ Seexuna, di sant mbokk yi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun waxtaan wi. Laataa ñu jébbal kàddu gi Sëriñ Fàllu, ñu leeral programme suba bi mu war a jëm ci xarakatu taalif wa tasnif fil muridiya bayna al amsi wal xaadir, muy yëngu-yëngu bi am ci wàllu bind ci yoonu murid démb ak tey. Incha allahu taala mooy programme bi fi war a jàll suba. Ndongalu xeebu lii moo ko fas yéene ànd ak yéen incha allahu taala. Ñu leen di fàttali ginnaaw suba école yi nga xam ne ñoo fi faral di teew dana am benn musaabaxa thaqaafiya bu ñu fi amal, war a dox ci diggante école yi may waaj a tudd: Mahadu Al Khalil ak bu Soxna May Foras ak Cheikh Mamadul Amin bi nekk Guy Mbind 2 ak bu Serigne Mouhamadul Basir bu Serigne Cheikh mu Sëñ Muntaqa ak markasu Xaadim Rasul bi nekk Ndaam Ak Ihya Ulumuddin bi nekk Guédé, Kanzul Muhtadin ak Tafsir Mbàkke Ndumbe. Ñooñu ñoo war a ànd ci jongante boobu incha allahu taala. Ñu koy fàttali mbokki jàngkat yépp. Xam naa kon Sëñ Fàllu dañ lay bàyyee ak kàddu gi.
Bismillah. Waa kay, jërëjëf sëñ Mbàkke ci kàddu yu am solo yooyu. Xam naa dañuy profité rek di sant bu baax sëñ Seexuna Bousso ci waxtaan ñu doon tey. Waxtaan am na solo lool, macha allah. Ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom yéen ji nga am ci liggéey ko Cheikhul Khadim nga defe ko ni nga ko bëggee te ñu ànd ko ak yéen. Bu ko defee rek dañuy jox sëñ Fallou Sarr mi nga xam ne moom mooy wax ci turu école bi nga xam ne mooy école Cheikh Saliou Mbacké te directeur bi nekk sëñ Bassirou Mbaye. Kon sëñ Fallou, bismillah, kàddu gaa ngoog.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a tedd, di nuyu lislaam, di nuyoo boo xam ne dina làmboo barke ak yërmande ak jàmm, di nuyoo waa aljanna, di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di am mbégte kontaante bu baax ci jotaay bi Yàlla dogal ñu fekke ko. Yàlla dogal jëmm ji ko doon def ci Sëñ Seexuna, macha allah, mu nekk koo xam ne ku ñu yàgg bàyyi xel la, ku ñu sopp la ngir jëm Yàlla ak xam-xam, macha allah. Ñu teew fa tamit ci ndigalal mudir Sëriñ Basiiru Mbay, ñu yor école fee ca Sixaw ga di mahadi Cheikh Saalihu Mbakke. Ñu teewaloon leen foofu incha allahu taala. École bi tamit, comme ni ñu ko xamee rek, école la boo xam ne dafay jàngale arabe di jàngale français, waaye nag école la boo xam ne arabe bi moo ëpp doole. École la boo xam ne ñoo créé woon 2009 ba jamono ji tamit moo ngi toll ci marxala awal sanawi, foofu la toll jamono ji. École ba tamit incha allahu taala mooy ci 2018 bi la am la ko état reconnaître mu am récépissé am, macha allahu taala. Kon daal lu lañ àndoon mbooloo mi daal di ñëw jotaay bi ngir teewe jotaayu xam-xam, jotaay boo xam ne jotaay bu lislaame la, jotaay bu diine la, ngir jariñ ci àndoon ak al oustaz Sëriñ Cheikhouna Diouf, moom tamit nekkoon kenn ca ñi nga xam ne dañuy jàngale ca daara ja. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Fallou Sarr ci kàddu yi am solo yooyu. Xam naa ñi ngi sant bu baax ci teewaay bi kilifa yi nga xam ne ñoo jël teew ci waxtaan wi tey. Ni ko sëñ Mbàkke waxee sànq rek, dañ leen di fàttali programme suba bi mu nekk étude comparative de la poésie soufie d'alors et celle d'aujourd'hui dans la confrérie mouride, ñoo cee ànd ak sëñ Mbàkke Jóob Xudar. Kon bu ko defee ba suba ak jàmm incha allahu rabbi taala, jërë ngeen jëf.
الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به.